Asalaamaaleykum. Imagineel ni 50 ans ci kanam, góor dafay manqué ci àdduna bi. Maanaam li tax góor di man di am doom, wala li nga xam ne moo di baat bu dëgër, wala sax ay muscle ak yi nga xamante ni ay comportement la yoo xam ni mooy tax ñu xam ne doomu aadama bii kat góor la. Te loolu yëpp li koy waral mooy dañuy dem ba perte hormone bi ëpp solo ci doomu aadama bi, rawatina ci ki nga xam ni góor la, muy testostérone. Hormone bi nga xam ni mooy hormone bi ëpp solo ci ku góor gi. Est-ce que xam ngeen ni xaaju jeunes yi nekk tey ci àdduna bi dañoo amee lii di perte de testostérone, maanaam seen testostérone dafa wàññiku bu baax? Te li gën a yéeme mooy bàyyiwuñ ci xel. Ci vidéo bi dañuy waxtaane problème boo xamante ni ay millions yi doomu aadama tey amee nañ ko ci àdduna bi ca bàyyiwuñ ci xel, te mooy li nga xam ni moo di perte hormone bi ëpp solo ci ñoom, te mooy testostérone. Te li gën a yéeme mooy dañ koy teel a perte avant même ñi am 20 ans wala sax 25 ans. Lan mooy hormone bi di testostérone? Ban njëriñ la am ci ku góor gi? Waaye lépp solo mooy yan mooy mbir yi nga xam ni mooy tax ñu koy perte wala muy wàññi bu baax ci ñun, te mbir yooyu chaque jour ñu ngi koy def te bàyyiwuñ ci xel. Balaa may commencer vidéo bi, maa ngi sàkku ci ngeen abonné wu ci chaîne bi, aimé vidéo bi, comme ça ñëpp mën cee jëriñu. Bu leen fàtte, yéen ñi bëgg a bàyyi fooy sa bopp, maanaam masturbation wala seetaan ay film pornographique, képp koo xam ni intéresse na la, mën ngaa contacter numéro yi. Incha Allahu rabbi, ci ay fan yu néew di nga tàqali ko ak moom ci sutura. Avant tout, lan mooy hormone bi testostérone ak lan lay jëriñ ci doomu aadama bi? Testostérone dafa nekk benn ferñeent boo xam te ni Yàlla suñu Borom daf koy mooñaale doomu aadama bi, rawatina ki nga xam ni góor la. Nga xam ni bu ñuy wax nit ki góor la, kii jigéen la, hormone boobu moo tax ñu koy wax, ndax moo tax ku góor ki di nekk koo xam ne dafay mën a am doom, maanaam dafay mën di sëy di jur. Baatam aussi dafay nekk loo xam ni lu dëgër la, képp ko dégg day xam ni kii góor la, xam ni kii jigéen la. Waaye aussi ay comportement am dafay nekk lu dëgër ak ni nga xam te noonu lay defee ay réaction, énergie bi muy àndal en tant que góor, waaye aussi ay muscle am, ni nga xam noonu la yaramam di bindoo. Donc ci gàttal, mën nañ ni mooy hormone bi nga xam ni moo tax ñu xàmmee ni kii góor la, kii jigéen la, ndax ñii la mel ak ñii la mel. Donc mën nañ ni buñ naan góor, partie bi ëpp solo ci moom wala hormone bi ëpp solo ci moom, mën nañ ni mooy hormone testostérone. Pour nga gën a comprendre, par exemple jigéen bu ëppee semaine yu njëkk yi, mënuñoo xam est-ce que lim ëmb góor la wala jigéen la, parce que ci 3 jàpp 4 semaine yu njëkk yooyu, Yàlla suñu Borom bindagul ci moom wala moo ñaalewul ci moom hormone boobu nga xam mooy testostérone. Moo tax fi sens yi duñ mën a xam exactement est-ce que góor la wala jigéen la. Waaye bu xale bi amee 5 semaine jàpp li nga xam moo di 7 semaine, ci la Yàlla suñu Borom commencé di bind ci moom hormone boobu nga xam ne moo di testostérone. Te foofu aussi ci lay commencé di ràññee lu imma dafa yor li nga xam ne moo di awra góor, nekk góor, wala mu nekk li nga xam moo di jigéen. Loolu aussi moo tax suñu maam yi buñu daan gis koo xam dafa toll diggante, ñu naan ko boo amee 5 semaine jàpp 7 semaine, bu nee xale bi dafa commencé di bari lu muy yëngatu, xamal ni góor la, parce que instant boobu hormone bi testostérone mooy commencé di manifesté wu ci yaramam, moo tax muy commencé di bari lu muy yëngatu. Donc ci gàttal, mën nañ lii di hormone testostérone nekk na loo xam ni lu mënta ñàkk ci góor la, parce que mooy signature bi nga xam ne mooy nekk ci sa yaram di wane ni yow mi góor nga, te aussi mooy tax ngay am yenn réaction yi, di am yenn façon yi nga xam ni yenn jëmm yi ci sa kanam, ba ku la gis xam ne yow mi kat góor nga, xam ne yow mi doo jigéen. Léegi nag hormone boobu soo demee ba commencé ko perte wala lu bari ci moom daal di wàññiku, boobaa tamit daf lay indil ay problème yu baree bari. Nit ki bu nekkee xale ba ni muy nekkee mag, c'est naturel li nga xam te ni moo di hormone testostérone di wàññiku ci moom ndànk-ndànk. Par exemple, boo gisee koo xam ni dafa dund ba commencé jëm mag, da ngay gis ni naturellement taux de testostérone bi nga xam te ni moo nekkoon ci yaramam dafay commencé di wàññiku ndànk-ndànk. Te loolu c'est normal, parce que nit ki loo gën a jëm mag, testostérone bi nekkoon ci yow dafay gën di wàññiku normalement. Moo tax ngay gis ñi nga xam ni dañoo gën a féete mag, seen yaram, seen muscle dafay dellu ginnaaw, dootuñu am énergie bu bari, mais lu bari loo xam ne mënoon nañ ko aussi dootuñ ko mën en tant que góor. Donc fan la problème bi nekk? Boroom xam-xam yi dañoo dem ba jëmmi jamono ñu seetlu ni kat ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi, rawatina jamono bi ñu nekk wala génération Z bi, dañuy teel a perte hormone boobu avant même ñu am 18 ans, 20 ans wala sax lii di 25 ans. Maanaam ci gàttal, hormone bi nga xam ne moo yore lépp loo xam ne ngóora la ci doomu aadama bi, ñoom dañ koy teel a perte avant même ñu toll ci âge boo xam ni ci lañ war a mën a wane seen ngóora dëgg-dëgg. Te ku nekk xam na ni loolu catastrophe dëgg la, ndax selon les études, loolu bu continuer dinañ dem ba jëmmi jamono joo xam te ni góor jigéen ñi wala transgenre wala ñi nga xam ne ay jigéen lañ ñooy ëpp fuuf ci àdduna bi ko ñoo xam ne ay góor Yàlla dëgg la. Te loolu yëpp lan moo ko waral? Mooy façon dundin bi nga xam ne tey ci àdduna bi moom la ñuy dund, rawatina ñi nga xam ne ay ndaw lañ, nekk ay góor, te bàyyiwuñ xel ci hormone boobu ak importance bi mu am ci seen vie, ba dem ba perte ci lu bari te duñ ko bàyyi xel ndax façon dundin bi nga xam ni moom la ñuy dund. Léegi lan mooy waral hormone boobu testostérone di wàññi ko ci doomu aadama bi, rawatina ci ki nga xam ni góor la? Testostérone nag nekk na loo xam ni importance bi am ci doomu aadama tax na li nga xam te ni moo koy dindi ci doomu aadama bi aussi lu yomb la, wala li koy wàññi aussi lu bari la ci àdduna bi tey. Waaye nañ indi yi nga xamante ni daf koy waral directement, maanaam yi nga xam ne dafay wàññi ci testostérone ci lu gaaw. Bi ci njëkk mooy utilisation bi nga xam ne moom la utiliser lii di plastique. Te loolu xam naa ni ñàkkul ni yàgg ngeen ko dégg, ndax utiliser ay matières yoo xam ni dafa am li nga xam ne moo di plastique bokk na ci yi nga xam te ni moo gën a gaaw, gën a danger ngir wàññi taux de testostérone bi nga xam ni moo nekk ci sa yaram. Par exemple bouteille ndox yi nga xam ne moom lañu utiliser, wala li nga xam te ni moo di kaas yi ñu utiliser pour naan café ak yu demee noonu, wala sax ay boîtes yoo xam ne dañ ciy def lekk ak yu demee noonu. Parce que plastique boobu dafa am ay matières chimiques yu bari yu ci nekk yoo xam te ni dafa gaaw lool ci rey ferñeent bi nga xam ne moo testostérone bi nga xam ne moo nekk suñu yaram. Bokk na ci matière yooyu matière bi di EDCS, nga xam ne nekk na matière boo xam ni selon les scientifiques, bu ñu wàññiwul li nga xam ne utilisation bi ñu ko utiliser tey ci àdduna bi, mën naa waral 50 ans ci kanam lii di góor dëgg dina manqué ci àdduna bi, ndax utiliser bari bi ñu ko utiliser, ndax dafa gaaw lool ci rey ferñeent boobu nga xam moo testostérone. Ak yeneen matière aussi yu ci mel ni BPA. Matière yooyu yëpp ay matières chimiques la yoo xam te ni dafay nekk.
Façon plastique yi nga xam te ni ñu ngi koy utiliser chaque jour, di ci lekk wala ñu ciy naan wala ñu def loo xam te ni après dañ koy utiliser suñu biir, mu mën ñoo indil ay jàngoro yu bari. Waaye li ci gën a yéeme mooy mu yàqal ñu ferñeent bi ëpp solo ci ñun en tant que góor, muy testostérone. Te matière chimique yooyu, balaa mu ñoo mën a impacté dëgg, dafa nekk ci plastique boo xam te ni dafa tàng. Donc instant bi nga xam te ni bouteille bi wala boîte bi wala sax li nga xam moo tache yi ñu utiliser dafa tàng trop, wala mu nekk ci yenn climat yu tàng yi, ci la ñuy gën a mën a impacté wala mu gën ñoo mën a yàq. Waaye malheureusement matière yooyu tey dañ ko utiliser lu bari ci suñu dund te duñ ci bàyyi xel. Xam naa yaa ngi naan sa xel: pourtant plastique yàgg na ci àdduna bi, ci suñu maam yi amoon nañ li nga xam te ni moo testostérone bu doy. Donc lan moo tax ñu bàyyi ba tey ñu ni plastique dafa yàqal li nga xam te ni moo di góor? Bu dee loolu ngay xalaat, xamal ni juum nga, parce que li nga war a xam mooy plastique nekkul loo xam te ni bu njëkk dañ ko utiliser lu bari, waaye léegi lañ commencé utiliser lu bari bari. Par exemple, dans les années 70, li ñu daan utiliser li nga xam te ni moo di plastique, 50 tonnes la daan doon par année, alors que suñu jamonoy tey dem nañ ba utiliser toll ci 300 tonnes ci li nga xam te ni moo di plastique ak façon plastique yi mu mënti doon. Donc c'est logique, jamonoy tey lii di plastique man ñoo affecté bu baax a baax. Te li ñu war a xam mooy plastique nekkul ni ci lekk képp lañ ko mën utiliser, mais day am même ci yére yi nga xam ne ñun moom la ñuy sol, parce que am na benn façon plastique bu ñuy wax polyester, dañ ko utiliser ngir defar ay yére. Ñi nga xam ne dañuy defar ay yére dañ ko utiliser souvent ngir remplacer coton yi ak yeneen façon tissu yi nga xam te ni mooy gën a seer lii di plastique, ngir gën a mën a sakkanal li ñuy defar. Te façon plastique boobu dafa bokk ci plastique yi nga xam te ni dafa am ay matières yoo xam ni mën naa rey sa taux de testostérone bi nga xam te ni moo nekk ci sa yaram. Dafa am benn docteur bu ñuy wax Ahmad Safir, moom dafa defoon benn jàngat bu yaatu ngir xool effet bi nga xam te ni moom la plastique boobu def ci li nga xam te ni moo di yaramu doomu aadama ak naka la mën a yàqee li nga xam ne moo di suñu ay hormones. Mu jël ay quelques personnes di leen jox ñu sol ay yére yoo xam te ni dafa am plastique durant 24 mois. Bi 24 mois yi jeexee, mu daal di leen di consulter, daal di gis ni hormones yu bari ci ñoom dafa wàññiku, waaye hormone bi gën a wàññiku mooy li nga xam moo testostérone. Waaye yemul ci loolu, dafa continuer leen jox ñu sol yeneen yére yoo xam te ni amul daray plastique. 24 mois après, mu daal defaat consultation, daal di gis ni exactement seen taux de testostérone dafa dellu naturel comme ni meloon, pour wan la impact bu danger bi nga xam ni moom la plastique yooyu mën a am ci li nga xam te ni moo di suñu ay hormones. Donc plastique bokk na ci yi nga xam ni moo gën a gaaw ngir yàq li nga xam te ni moo di suñu ay hormones, rawatina hormone bi nga xam ni moo di testostérone. Ñaareelu mbir bi nga xam ni dafay waral hormone boobu di wàññiku ci ñun en tant que góor mooy li nga xam ni moo di téléphone ak li nga xam moo di réseaux sociaux yi. Bien sûr, loolu lan moo ko waral? Selon les statistiques, dañoo gis ni ci àdduna bi ñi nga xam ne dañoo am lii di téléphone, maanaam ñi nga xam ne dañuy utiliser téléphone ak réseaux sociaux yi, dañoo gis ni lu mu gàtt gàtt dinañ ko utiliser ci bis bi 4 heures de temps. Te instant bi ñu ko utiliser, lu mu gàtt gàtt dinañ gis benn image wala benn vidéo boo xam te ni bu érotique la, maanaam boo xam ne dafa def seen xel ci li nga xam te ni moo di sexe. Le fait que affaire boobu di répété wu nag, maanaam ñuy gis ay vidéo ak image yoo xam te ni yu érotique la, maanaam dafa def suñu xel ci sexe, mën naa dem ba impacté suñu cerveau. Te sa cerveau boobu mooy partie principale bi nga xam ni mooy contrôler lépp loo xam ne nekk na ci sa yaram, maanaam produit bi nga xam ni moom la sa yaram di produire lii di testostérone, sa cerveau bi moo koy contrôler. Donc sa cerveau boobu bu demee ba impacté wu, production boobu noonu dafa daal taxaw. Am na tamit yeneen mbir yoo xam ni mën naa waral lii testostérone bi nga xam moo nekk ci ñun di wàññiku bu baax a baax, lu ci mel ni ñàkk a nelaw nelaw yu doy. Par exemple, ñi nga xam ni li ñuy nelaw dafa gën a tuuti lii di 6 heures de temps, parce que li ñu war a xam mooy instant bi nga xam ne sa yaram ci lay gën a mën a produire lii testostérone mooy instant bi nga nelaw. Donc boo nelawul nelaw yu doy, sa yaram du am temps bu doy ngir mën a defar li nga xam te ni mu testostérone. Donc boo dul nelaw lu bari, c'est normal li nga xam te ni mu testostérone bi nekk ci yow di wàññi ko ndànk-ndànk. Beneen bi nag mooy lii di stress. Yàgg naa leen ko wax, seen noon bi gën a rëy bi nga xam ne moom ngeen àndal mooy stress. Gis nga doomu aadama bi, lépp loo xam daf laa amal njariñ nekk ci sa yaram, xamal ni instant bi ngay am stress mi ngi la koy yàqal. Stress boobu, xamal ni mën na ko dindi ci yow ak lu mu mënti doon. Donc su noon bi njëkk bi nga xam da ngaa war a xeex ba pare ci moom mooy stress. Te tey yaakaar naa ñun ñëpp xam nañ ni ak pression bi nga xam moo am ci àdduna bi, ndaw ñëpp daanaka mën nañ dañoo stressé wu. Am na yeneen mbir tamit lu ci mel ni malnutrition, maanaam ñàkk a lekk lekk gu baax, lekk yoo xam ne amul protéine bu doy wala amul ay ferñeent yu doy yoo xam ni mën naa tax lépp loo xam ne dañ koy soxla ci suñu yaram ñu mën koo am ni mu waree. Problème bi gën a rëy nag mooy yi ma fi wax ni yëpp dañoo dem ba nekk ci àdduna boo xam ni dafa banal, maanaam dem nañ ba même buñ ko bëggoon a bàyyi sax, nekkul dañ koy mën a bàyyi fi sens. Par exemple, utilisation li nga xam te ni moo di plastique, tey même boo ko bëggoon a bàyyi dina jafe ci yow trop, même si mën nga koo wàññi, parce que li ñuy lekk, li ñuy naan, ñi denc suñu lekk, lépp presque plastique lañ ko defaree. Te loolu li ko waral du leen lu dul plastique dafa nekk loo xam te ni matière bu yomb la. Donc ñu defar, au lieu ñu ko defaree yenn matière yoo xam dafay seer, dañuy préférer defaree ko loo xam te ni plastique la, ndax moo gën a moins cher ci ñoom. Boo xoolee aussi utiliser bi ñuy utiliser réseau yi ak suñu téléphone dem na ba nekk loo xam te ni du ma ni mënuñ koo bàyyee, waaye dina jafe trop pour kenn mën koo moytu bu baax a baax. Buñ xoolee ci ndaw ñi aussi, dañuy gis ni ñëpp a amee insomnie, maanaam kenn nelawatul nelaw yoo xam dafay doy, mënuñoo teel a tëdd te dañuy bëgg a teel a yeewu ngir mën def li ñuy def. Te ñàkk a nelaw boobu nekk na lu majeur loo xam te ni mën naa participer ci li nga xam te ni dafay wàññi bu baax a baax suñu taux testostérone. Donc c'est normal ni la suñu génération bi fii ak 50 ans lii di góor dafay manqué bu baax a baax. Te ci ginnaaw yooyu yëpp dafa am leneen lu ci làqatu loo xam ni moo gën a garaaw fuuf, moo gën a yéeme fuuf, ñu koy wax l'efféminement systématique. Mu nekk système boo xam ni occidentaux yi tey ñoo ko teg, ndax dañoo dem ba gis ni àdduna bi nit ñi dañoo bari trop, te buñ ko bàyyee nii dinañ dem ba nit ñi ni ñuy baree ak lekk gi fi nekk ak source yi fi nekk dootul mën a ànd. Ñu donc faaw ñu wàññi li ñuy jur ak li nga xam te ni ñoo dund ci kaw àdduna bi. Te pour ñu def loolu, dañuy xool fi nga xam ne ñoo ëpp lu ñuy jur, ñu wàññi jur googu, ndax buñ ko bàyyiwul dañ dem ba doomu aadama yi dañuy ëpp li nga xam moo ne ci kaw àdduna pour dundee ko. Loolu yëpp ci seen xel mu gàtt ci lañ commencé nag teg bët ay continents yu ci mel ni.
Ni Afrique ak li nga xam te ne moo di Asie, parce que seetlu nañu ci continent yooyu fa la jur gi gën a bare. Commencé nag def ay campagne secrète yoo xam ni dañuy fexe ba wàññi li nga xam te ni nit ñi noonu la ñuy juree. Fi ne boo ñëwee Afrique, bari na loo xam te ni lu jaramaytu la, lu ci mel ni ay dimbal yenn yi ak li nga xam te ne moo di ay ñaq ak yu demee noonu, parce que ci ëpp lu ñu ci bëgg mooy génération bi di ñëw dootuñ mën a jur lu bari, ku ci am ñaar ba ñetti doom fa ngay mën a yem. Te loolu c'est simple, nañ ko xool ci mag ñu njëkk ñi rek, liñ daan mën a jur wala liñ daan mën a am ci doom ak ñun ñii tey. Léegi waxuma sax doom yu bari, waaye ñun suñu jëm bopp sax ñoo ko bëggatul. Te loolu yëpp ay principe la yoo xam ni ñoom occidentaux yi chaque jour ñi ngi jéem ngir semé ko ci ñoom, gëmloo ñu ko, ñu dem ba gëm ni kat doom yu bari amul benn njariñ, wala même buñ ko gëmul sax dinañ dem ba fexe ba képp koo xam ne góor nga, boo amee ñaar wala ñetti doom daanaka mën nañu fa nga yem. Lii nag mooy première partie bi. Incha Allah ci deuxième partie bi dinaa leen indil signes yi nga xam ne boo gisee ci sa bopp xamal sa testostérone dafa wàcc bu baax a baax, ak yan mooy solution yi nga xam ni buñ ko defee mën nañ ko delloowaat ba mu nekk loo xam ne naturel lay doon ci ñun. Donc vidéo tey la woon, di leen ñaanal Tabaski jàmm, di ñaan Yàlla suñu borom bis bu sedd bi ñu jëm, lépp loo xam def nañ ko ci, incha Allahu rabbi, Yàlla fulal ñu ko mu nekk ay tiyaaba yu baree bari, te itam ñu moytu cee bañ a focus ba gaañ ci suñu bopp ci wàllum noos geeg yu demee noonu. Kon vidéo tey la woon, di sàkku ci yéen ngeen abonné ci chaîne bi, aimé vidéo bi, comme ça ñëpp mën cee jëriñu. Fi amaan Yàlla, damaa sonn, barke ba maa wax fi amaan Yàlla.